Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi, gis ngeen yéen. Nu ngeen gën a demee ci seen jëf yi, mbiri Sëriñ Tuubaa di gën a leer, di gën a jaar yoon. Li ma ci gën a soof nag man ci Mbàkke Mbàkke ndaw yi mooy seen tur yi, seen tur yi ñuy fabriqué. Bindal leen ma tur yi ñuy am, ma liir ko, yi ci bëri dama koy fàtte. Maanaam Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi dañoo foo foo ba dañuy créer ay tur, maanaam dañuy créer tur yu neex mu daafa ko ci seen tur yi, maanaam laaf ko ci. Nañ leen tuddee jamais jamais ñu tuddee ko. Da ngay dégg ñu naan la prince Mbàkke, bu buuru fan nga, Saalihaat, jeune Mara, Émir Mbàkke, borom daaru, borom jumaa ji, jantal Mara. Caaxaan yi mooy lan? Ay borom tawféex, kilifa gi, sultaan Mbàkke. Mi fi caaxaan yi mooy lan? Ah, yi fi caaxaan yi laa xamul mooy lan. Man nan ngay toggee ñu tudde la nga ñëw naan ki fi gën? Yow koo gën? Ay siidi alxuraan, siidi sangi alxuraan ban pour lan? Fawzeyni Mbàkke pour lan? Ah, pour lan? Maanaam yéen seen tur yi rek dafay wane ne yéen da ngeen foo. Wala nga ñëw naan almuntaqa, he jeune mara fo. Man daal jeune Mbàkke Mbàkke yii, lii ñu nekkee ci dëkk bi di ko def ci ay lu ñaaw ak mbon, fen, sàcc. Léegi sax commencé nañ di tudd Almahdi Mbàkke, borom hadiya, borom dër bi. Mais tur yooyu noonu yi ngeen di créer nii, man bi ma ci gën a jàppare mooy Amir Mbàkke, buuru fan nga? Man buuru fan nga, loolu laa bëgg a xam. Ak Sultaan Mbàkke, man lii laa mënta muñ. Amir Mbàkke, Sultaan Mbàkke, prince Mbàkke, prince su fan nga? Kuy sa baay? Ban nguur la amoon? Man yii mooy suma problème. Zunureyni Mbàkke moom mooy la Zunureyni Mbàkke. Ah, ak docteur Mbàkke aka ñoo gaaw ci docteur. Ku ci dem ci arab yi nekk fa ba sonn ñëw ne doctorat nga am, docteur Mbàkke nga. Saa Tuubaa yi moom dafa bëree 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 bëri ba xaw ma kan mooy saa Tuubaa. Maanaam man turi, maanaam turi Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi rek man moom mu ngi may traumatiser man. Maanaam seen tur yi ñu créé rek man munuma koo xam. Docteur Khadim Mbàkke, docteur Moustapha Bousso, docteur, docteur, docteur rek, docteur rek. Jaddit Mbàkke, mu jaddit Mbàkke moom mooy lan? Te ñu ci bëri santuñ Mbàkke. Ah, Billaahi, ñu ci bëri santuñ Mbàkke, santuñu Mbàkke de. Su ma yoon nekku ci li ma bëgg a wax moom, dinaa ko wax. Bu live bi daggee, dinaa ko defaat beneen bis. Am su ma wax ji moom ay signalé live ak yooyu munu ci dara dara dara. Man dinaa wax ay borom baax, borom tawfiix, borom xéewal. Xéewal borom bi Yàlla la. Yaa ngi bokkaale Amir Sultan Mbàkke. Yow, Amir mooy buur, Sultan mooy buur, nga boole ñaari buur fan te yow Sénégal kenn xamu la. Ah, léegi ñi gën a dangereux, maanaam criminel yi gën a dangereux léegi ci Sénégal, criminel yi gën a dangereux ci Sénégal mooy petit Mbàkke Mbàkke yi. Wallahi azim, Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ñoo gën a dangereux ci Sénégal te dara parce que ay Mbàkke Mbàkke lañu. Wax jii may wax nag, maa ngi koy waxal ñi bokk ci Mbàkke gi te donnu Sëriñ Tuubaa ci jikko ak xam-xam, di def lu baax. Ñoom laay waxal wax ji, ndax mënuñ koo wax. Maanaam buñ seppee imbécile yi ci boole li ci bokk rek, ñu xam le vrai Mbàkke Mbàkke. Mooy ñi am xam-xam, dundu yëfi sëñ bi, di bay dundee, di toppatoo seen soxla, di jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ku leen lor ñu muñal la, lu ñu am jox la. Ñii moom maa ngi leen di teg na leen di leen ziyaare, di fóon seen loxo, di leen màggal. Waaw, léegi nag ñii nii sell nii nga xam ne saa yu ñuy saaga Mbàkke Mbàkke yi, ñi bon ñi ñoo koy def, ñu boole ci ñëpp ñu man ñooñu lay waxal. Ki bëgg a déglu mi ngi dégg, ki bëggut a déglu su ma yoon nekku ci moom. Ñi sant Mbàkke bokk ci tabaax, di def lu yiw, di wax lu yiw, bàyyee nit ñi seen jabar yeeg seen alal yi, sàccuñ ko, fenuñ leen, lijjantiwuñ leen. Ñooñu maa ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen teg ci kaw, di wàcc ci suuf, di fóon seen loxo, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, ndax seen dund am na njëriñ. Yéen ñooñu nag lay ñaan ndigal ngeen may ma ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo yàq seen der, ma jëflante ak ñoom, ndax ab xaj dañ koy bàyyee xaj mu naan ko wuw wuw, ñu xam ne ay xaj a mën a ànd. Imbécile dañ koy bàyyee imbécile muy wax ci moom, ñu xam ne imbécile yi ñoo mën a ànd. On est d'accord? Ok. Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi ñu ngi jàpp jigéen ñi, di leen tëddee ba di leen biiral, duñ leen toppatoo, di yàq seen biir yi ak di sànni doom yi. Loolu kañ la war a arrêté? Ak den ciy wax wala duñ ci wax, wala den koy bàyyi noonu mu sedd mel ni musu fee xew? Waa léegi yow nan ngay bokkee ci Sëriñ Tuuba ak ni mu baaxee, ni mu foore, ngay dugal ci xeet wi koo xam ne nam juddoo lislaam daf ko bañ tamu sant Mbàkke? Ku tooñ Sëriñ Tuuba, yow mi ko def wala man mi ko wax? Moom kay ñaara mën a am, yow nga tooñ ko wala ñun ñaar ñëpp, mais duma dem moom. Tey am naa ci yu bari, yu baree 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 bare ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la, dangay xam li xew, nga woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu nangu ne ay nit lañu, dañuy lekk xorom, dañu juum, ñu nangu seen doom, nga bàyyi mu dem. Waaye Abdou Lahad Mbàkke, doomu sëñ Dam Atta mi fi jógee bu yàggut, yal na Yàlla jéggal te yërëm, yóbbu àjjana yi gën a kawe, doomu Cheikh Ibrahima Mbàkke, doomu Sëriñ Touba, Abdoulaat Mbàkke moomu moo biiral Ayda Njaay Thiès. Ma amee audio yi, amee audio yaayam, amee audio baayam, fam ko yóbboo mu yàq biir bi, xaalis ba mu ko joxoon, appel enregistrement yépp. Ma woo yaayam, woo magam, woo rakkam, woo ko pour ne sutura bi na yem ci suuf, ndax lu ñaaw du jëm kaw. Mu bañ, jaay xamadeeg réew, ma teg ko fii. Te xale bi wan naa leen ko, ngeen xam ne kooy du fen. Kii Laat Mbàkke ko jur. Waaye loolu dafa rafet ci askan. Gisu leen woon xibaar ku jëloon xale bu jigéen bu am 17 ans, rey ko, dugal ko ci barigo? Ku ko defoon, nu mu sant? Mbàkke. Waaye yu ñaaw yi nag dañ ci war a wax ngir askan wi ñoŋ, parce que ku mel ni Seexu Ahmadou Bamba ak njabootam, li ñu def ci réew mi, ku ci bokk war koo yàq, den laa war a seppi, wane ne yaay ki bon. Gis ngeen sutura beeg mëpp mëppal bi ak naan noo wax ji rafetul, neen ko nii Mbàkke défendre. Non, da ngeen di défendre dëgg. Bu leen fàtte, yéen ñi santul Mbàkke lay wax, soi-disant taalibe yu xamul seen bopp yi, nga xam ne xamu leen fu ngeen di taxaw, yéen laay wax. Li leen yóbbu Tuubaa moo yokk ci Yàlla, mais du défendre fenkat ak caga. Yóbbuwul leen Tuubaa kat. Yéen taalibe yu xamul dara ci àddina, yeggu leen fen, yéegu leen fen, xamu leen li may wax, nekk fii di défendre non dafa ñaaw, Mbàkke Mbàkke nangam. Dama ne ho, li leen indi Tuubaa, li leen fa yóbbu, xam ngeen lan lam? Seen kër baay moo amut leer, ngeen dem wuti leer Tuubaa. Seen kër baay moo amut ko mel ni Sëriñ Tuubaa, ngeen jugee seen kër baay dem Tuubaa pour yokk ci Yàlla. Waa ku dem pour yokk ju ci Yàlla nag, nooy défendre fenkat, njaalokat, sàcckat, ku duul, simplement parce que Mbàkke la sant? C'est faux, c'est pas normal tamit, logiqueul, logiqueul la. Xam nga ban taalibe mooy défendre sëriñ bu bon? Mooy taalibe bu bon di bëgg ku ko nax ci Sëñ Tuubaa. Waaye wallaahi tallaahi, bis bu ñu yeggee yowmal xiyam, ngeen xam ne Sëñ Tuubaa musta fo, musta folu, musta foyee boromam. Yéen nekk leen ci caaxaan rek. Man nag li leen di gêné, gêné wu ma. Mbàkke sant la, joxaane sant la, Mbàkke Mbàkke sas la, mais du privilège. Sas ci war a jàng, sas ci war a xam, sas ci war a jub, sas ci war a jubal, sas ci war a def lu baax. Looluy Mbàkke Mbàkke. Mais am na ñoo xam ne duñ ci sax bokk, dañuy sant Mbàkke, maanaam yàgg neen Tuubaa, jàng neen, ñëw neen, seen papa taalibe loon, ñu mujj yóbbu seen tur ndaam, changé seen sant, sant Mbàkke, di def la ñuy def. Nga foog ne ñoom ñëpp Mbàkke la ñuy sant, wallaahi santuñ Mbàkke. Am na ñoo xam ne it ay jaami Mbàkke Mbàkke leen, dañoo moomoon seen maam, santuñ Mbàkke, maanaam Mbàkke leen, mais duñ vrai bi. Am na ñoo xam ne seen baay moo ci bokkoon ni, mais dëgg-dëgg jógewuñ ci sëñ bi nag. Sutura bu yàgg boobu nag, doomaraam yooyu ñooy def yi fi doomaraam. Su ko defee ñu askanale ko Sëñ Tuuba. Gis nga, watawaasaw bil xaq la Alquran wax, lu mu ca teg, watawaasaw bi sabr. Su boobaa jàmm mën a am. Neen waxante dëgg. Suñu waxante dëgg, dëgg gi métti na, ñu muñalante, mun a am jàmm. Lépp lu ci bokkul neen ko teggi, neen ko génne. Lu ci bokk neen ko ca def. Après jàmm day am. Yes. Fii mu nekk, li gën a métti ci Sénégal mooy doon Mbàkke Mbàkke. Kaay leen ma wax leen lu tax. Boo doonee Mbàkke Mbàkke, noonu Sëñ Tuubaa yëpp dañuy doon sa noon, parce que dañ lay bañ. Kon am nga noon, maanaam yow da ngaa doon noon. Seytaane day doon sa noon ndax fi sëñ bi jaar ak moom. Yéen a ngi dégg suma wax. Ba pare nag, administration ñoo gën a bañ Mbàkke, mais ñemewuñ koo wax ci kaw. Xanaa xamoo doomaraam dina jógee ci bitim réew régler loo xam ne Mbàkke Mbàkke ci réew mi mënu koo régler. Te bu ko Mbàkke Mbàkke réglé, ñu taxaw saaga ko ne lim sant Mbàkke tax. Maanaam dafa métti daal doon Mbàkke Mbàkke ci réew mi. Li may wax nag, ku nekkul ci biir mënoo koo xam. Dangay am sa papier yu valable, yaay Mbàkke, baay Mbàkke, nga dugal ko fa nga ko war a dugal, ñuy naj dossier yi, di la këyitloo, di la ñàkkloo fayda. Ab doomaraam jógee ca xaj ñëw biir Sénégal, régler mbir, sottal ko ba am ko, teyu mi sant Mbàkke doo ko am. Lii Mbàkke Mbàkke yaa ngi koy daj ak administration, mais ñoom duñ ko bëgg a wax.
Ndax boo ko waxee ñu ne da ngay politique. Yéen a ngi dégg. Suñ paree ci loolu, nguur gi duñ ko bëgg a wax, buñ ko waxee nit ñi mere leen. Tàppata leen live bi, mu ngi tëppa léegi tey mu dagg. Su daggee rek ngeen xam ne leen ko signalé. Buñ ko tëjee ñu xaaraat ba beneen 2 semaines. Loolu lépp a ngi am. Mais li gën a garaaw, li gën a garaaw mooy ni ñuy ñëwee di ko yàqee jikko taalibe yi. Loolu garaaw la. Xanaa xamoo tey am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne murit leen de, Sëñ Tuubaa rek leen bëgg, mais gëmuñ benn Mbàkke Mbàkke. Seen kër lañuy tabax Tuubaa, bu màggal jotee ñu wàcc seen kër, indi seen lekk, seen togg, dugg ca jumaa ja, ziyaare, ñibbi. Demuñ ci benn kër sëriñ, parce que dañoo dem ba mbir mi xamatuñ lu mu leen di nuru. Xamuñ dëgg la, xamuñ caaxaan la, xamuñ fen la, xamuñ lan la, ñoom xamuñ ci dara. Mais nag xam nañ ne Sëriñ Tuubaa dëgg la, yoon wi dëgg la, ñu yem ci yoon wi ak Sëñ Bàmba rek. Ak gis Sëñ Muntaxa, boo neexalul kenn, jaaroo ci kenn, doo ko gis. Te muy sa xalifa, moom nga dénk ko sa bopp, gisatoo ci sa bopp, doo yem ci jumaa ji, ziyaare ji Sëñ Tuubaa. Boo paree liggéey xasida yi, boo mënee déglu, boo mënee jàng. Dafay bari. Wallaahi, lii ma leen di wax nii, ay taalibe tabax seen kër Tuuba, su màggal jotee ñu wàcc seen kër Tuuba, demuñ ci benn kër Mbàkke Mbàkke, ziyaare wuñ kenn. Te Sëñ Tuuba rekk leen bëgg nag, Sëñ Tuuba rekk leen doyloo. Mais lii may wax nii moo nekk ci biir ba ñoom xamatuñ lu mu leen di nuru, ñu jël ñépp poussé côté, jublu Sëñ Bàmba. Am na. Waaw, bu nit bëggee Sëñ Tuuba ba bi àdduna yépp dajee, moom am kër Tuuba ko gënal mu tabax fa kër, kooku du taalibe. Kooku su mënta jëflante ak sëriñ si, problème amul. Problème bi waa léegi duñ ci wax wala dañ ci war a noppi. Maanaam ku bëgg Sëriñ Tuuba, ni Tuuba tàngee, nam bëree weñ, na ndox ma naqaree, nga bàyyi àdduna yépp dem tabax fa R+3, kër gu rëy boo xam ne foo mën a dem ci àddina fa ngay ñëw màggal see. Waaye nag doo ziyaare benn sëriñ, doo dem fen. Te yow Sëñ Tuubaa nga bëgg, sëriñ si ñoo fi nekkal sëriñ bi, ñooy dereti sëñ bi, te mënoo leen a jëflante. Loolu problème la. Problème bi lan la? Duñ ko wax wala dañ ciy noppi. Waaye li gën a garaaw, ma wax leen ko, ay jigéen yu xam ne Sëriñ Tuubaa képp képp lañu bëgg, boo leen doon doomu murit ñu rey seen bopp, mais bu Mbàkke Mbàkke taxawee nga ne la sëyal ak ñoom, ñu bañ. Dee dem safara moo leen ko gënal. Lu tax? Soo waxee ñu ne Mbàkke Mbàkke duñ téye jabar, den mën a fase, den mën a fen, den nangam nangam. Maanaam jigéeni murit yi léegi, xam nga murit dëgg-dëgg sa ndam moo doon sëti Sëñ Tuubaa takk la, mais jigéeni murit yi Mbàkke Mbàkke yi leen gën a ragal. Moom mën ngeen a xaritoo, dem ñëw, sëriñ bi Mbàkke ñu ngi ziyaare, amuñ ci problème, mais bu ci doxaan duggee ñu daw, wala ku ci dugg ñu jàpp sa xol bi, vërëj vërëjee ko ba nga sonn, ñu fudd la ca xaj nga dem. Ñaata jigéen ci yéen ñoo dugg ci jeune Mbàkke Mbàkke yi, sëy ba mag ci, ba sant Yàlla, ba rëcc waruloo ci dugge? Ñaata leen? Mais ñaata victime mu jigéenu petit Mbàkke Mbàkke moo am? Li may wax nii, waaye dama ko sañ a wax rek, mais xam ngeen ne dëgg la, yéen a ngi koy dund. Lii lu ngeen dund la. Ay jigéeni murit saalihaat yu jongama, rafet lool, mais boo leen di doxaan nga ne leen Mbàkke laa sant, ñu daw, doo leen jàpp. Bari na. Waa lan moo tax taalibe bu bëgg Sëriñ Tuuba di daw Mbàkke Mbàkke?
Problème boobu duñ ci wax wala den war a noppi. Man dama réew, dama sañ li may wax, kenn laaju ma ko, naa noppi, dama war a noppi. Loolu duñ ci wax. Pourtant jigéen ñaa ngi may seetaana, ñu ngi xam ne dëgg la. Wala nga nekk Amérique, nekk Europe, gaare sa oto ñëw daayira ngir sëñ Touba, ñépp song la di la doxaan, ku ne di la duulee sëñ bi. Damaa gis leeri sëñ bi ci yow, yaa mën a fen. Leeri sëñ bi ci jigéen nga ko mën a gisee. Leeri sëñ bi seet ko ci xasida yi, tënkuma ko. Leeri sëñ bi seet ko ci xaatir bi ngay xaatir ci Yàlla. Leeri sëñ bi mooy li lay orienté ba seytaane du dugg ci sa xaatir. Loolooy leeri sëñ bi. Leeri sëñ bi seet ko ci li lay gidde ngay mën a am xaqiqatu mahabba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolooy leeri sëñ bi. Mais jigéen sëñ bi, mais jigéen sëñ bi, mais jigéen ju sëñ bi, mais jigéen ju am taatam forme nga ñëw na ko leeri sëñ bi laa gis ci yow, da ngay dul, waxoo dëgg, du dëgg, waxoo dëgg, gisoo benn leeri sëñ bi ci moom. Jigéen ñu bari ñu ngi woon France, bàyyi neen dem daayira parce que bu ñu demee ñu doxan leen ak Italie, dematuñ daayira. Amérique fii am naa fi koo xam ne njiiti daayira baa ko takkoon, mais ba tey mu ngi nii, moom jëkkër la ragal ci àddina, njiiti daayira bi nekk Amérique moo ko takkoon. Moom day daw moom te sëñ Fallou rek la bëgg nag, bëggut ku mooy sëñ Fallou, mais yee daayira moom fa la jaaree ba daayira moom. Waa mbir mi kañ la war a jag moom, kañ lay baax? Ni Europe méttee, ngay liggéey di sonn, fi nga war a fàtte sa sonn, fi nga war a maanaam bàyyee sa coono yépp mooy ci daayira ba. Ci daayira bi nga war a bàyyee sa coono, dem ci daayira ñu tegal la lii. Nga fàtte sa àdduna yépp lu la naqari woon. Lii moo la war a dalal. Mais li gën a bizarre, ki tiim xasida yi moo lay message naan la boo génnee xaar ma ci biti. Barki yonent Yàlla Muhammad, lii lu neex lii. Ki koy tiim di jàng mu ngi wax jigéen xaar ma ci biti, sëriñ bi ko war a firi mu ngi lay piis. Mais kañ lay baax? Kañ la war a baax? Ku tiim mbindam sa sëriñ di ko jàng, nga mën a xalaat mooy Yàlla ba koy messasante, mooy ne yow rajo buy jottali nga, waaye la ngay wax dara du ci dëgg sa xol bi. Wallaahi kon baax na daal ñu xool lan mooy problème bi.
عسير
Ndeysaan. وظن العدا أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار Kon kañ lay baax? Kañ la war a baax? Léegi nag, ma bëgg yéen petit Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi la ngeen régler seen bopp te xam ne seen maam lim leen liggéeyal ci àddina xajut ci yéen. Balaa ngeen koy xam ngeen doyloo ko rek te toog benn place. Bu leen neexee sax bu leen liggéey. Wallahi bu Yàlla yónniwul nit mu indi malayka indiwul, Yàllay wàcc leexal leen. Loolu la séq ak boromam. Ñàkk ngeen personnalité ba xamu leen li leen Sëñ Tuubaa jox. Ñàkk ngeen wërsëg bay dabu loo xam ne lu sibu la, lu xeebu la. Ñàkk ngeen personnalité ba kenn wóolootu leen. Sëriñ boo xam ne taalibeem ñanguwut a sëy ak moom, wóolu ko këram. Yéen kenn wóolu leen a bàyyi seen kër. Bu ngeen gën a dañ leen di jëlee oto, parce que ku ci naanul sàngara dorogew day katt ci jigéen ñi. Mais taalibe dëgg bu sañoon tey fii ku fi Sëñ Tuubaa gane si woon doo ko yóbbu hôtel, sa kër lay fanaan, sa lal ngir nga barkelu. Mais kenn wóolootu leen a bàyyi këram. Wallahi azim, dañuy lijjanti hôtel kay ak buux buux kuñ la sànni. Bu ngeen ñëwee wax waa doo ubbi sa gémmiñ gi nga wax, onk bi dafay metti. Waxal, waxal ñu dégg lan nga bëgg a wax. Ku ne nga laaj ko di ko sonnal. Dégg naa benn murit bu xorom lu ma ne ko waaw, Mbàkke Mbàkke moom lu tax du ñuy wax ci kaw? Mu ne ma biñ dugalee Sëñ Tuubaa ci fuur bi, sedd bi ko jàppoon moo jàpp Mbàkke Mbàkke ba tey. Ma ne ko gëm naa ko ci Sëñ Tuubaa de, waaye am na ñoo xam ne moom imité ak reewantu rek moo leen jàpp. Waaye wallaay bis bu ñu sonnee dinañ yuux. Waxal. Xam ngeen lan la? Magi Mbàkke Mbàkke, kale ma wax ne lu tax Mbàkke Mbàkke di wax ci suuf. Magu Mbàkke Mbàkke dañoo mënoon a jàng ba duñ daan mën a jàng ci kaw. Zikarkat yaa daan wax ci kaw, ñoom ci suuf la ñuy jàng. Jàngkat bu gaaw làmmiñam day bar ba pare waxam day suufee, parce que làmmiñ bi toujours day diis. Booy wax wirdekat dana léegi nag bañ di xoddam teku moo tax dañuy wax ndànk, mais wallahi du feem. Ñi koy toppandoor nag mooy feem, ñoom sa naturelul. Bala nga xam ne naturel nga fekk leen seen biir ñuy waxtaan, ñoom ne dañuy wax ca kaw. Mbàkke Mbàkke ndaw yi bu ñu la seet seen yi bay wax ci seen biir dañuy xaqataay wax normal, mais bu taalibe teewee luñ créé la. Mais ñu mag ña ko daan def, tudd Yàlla ak jàng mu bari moo tax mënuñoo wax ci kaw. Tudd Yàlla gu bari, njàng mu bari, war a pare ci alquran bi, war a jàng xasida yi li la sëñ bi bàyyee pare, war a tudd Yàlla day bëri bëri goo xam ne dañuy tay la wax, maanaam dañuy dem ba séexlu wax, ndax nañuy waxee ak seen borom bànneex ba muy neex mënatuñoo wax. Mais ñu ndaw ñi moom dañ koy imiter, dañuy wengalu képp ko ba mu dëgër. Du naturel sax, day soof. Lii moo tax Mbàkke Mbàkke di wax ci suuf. Ay bañ dugalee Sëñ Tuubaa ci fuur beeg sedd bi, yooyu neexal waxtaan la rek. Sëñ Tuubaa mook boromam, mook boromam la. Waaw, bañ ko dugalee ci fuur bi moom leen dugaloon, la ko fa sauvé mook boromam la. Loolu yooni doom nekku ci, yooni sët newu ci, du lu ñuy hérité, du lu ñuy donn. Waaw, nattu duñ ko donn, dañ cay toll. Loolu c'est faux, ah, c'est archi faux. Nattu duñ ko donn, den cay yegg. Waaw, kenn donnul nattu Sëriñ Bàmba. Lam jaar ak fam jaar, nam ca jaareek lam bëggoon la Yàlla toog seet natt bu tolloog moom mu teg la ko. Yow jaaroo ci yoonu Sëñ Bàmba nga ne la natt na tom, danga ko àttan. Fi Sëñ Bàmba jaar ba onk wut, yuuxu wut, laajut ko kaw, yow danga ko àttan. Yow xamal sa bopp nag te yem sa place. Yow yemal ci nattu newetaani rek, mais nattu professionnel bi Yàlla jaar ak Sëñ Bàmba, ku fa jaar xam ne du sa moromu baay. Jéemal rek yow kay, amul problème. Yow bu la kenn jàpp, bu la benn tubaab jàpp, yow jaaral fii rek, jógee ko fii rek dem ba Gabon. Yow demal rek, boo àggee ci frontière xam ne du sa morom. Maanaam man benn waaye mu ne ma Man lépp lu nekkoon Sëñ Tuubaa mu ngi ci ma. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko yaakaar duul. Ma ne ko jugeel Sénégal rek ba Gabon, bu la kenn jàpp nag, bu la kenn dirigé laay boo egsee Bissau xam ne Yàlla julli la santaane. Maanaam yow jugal rek tukki. Maanaam ñàkk a xam ak yabaate ak ñàkk a valoriser nit weesuwul loolu. Bàyyi leen xel li ma leen wax, murit bu ngeen gis mu doon dëgg ci moom, maanaam muritam commercialisé wu ko, defut ci soo biis, maanaam muritam dëgg la, billaay làmmiñam day bar, day gaaw, ba pare waxam day suufee, parce que tudd Yàlla day bëgg fu calme, day calme ba duñ bëgg bruit. Mais ñi nga xam ne seen murit moom du dëgg, ñu koy forcer, bu ñuy wax sax day reetaanlu ci yow. Yéen déglu ngeen kàddug Sëriñ Saaliw muy wax, kàddu gi dafa ragallu, neexut, du looy nekk di reetaan, day ragallu. Kàddu gi rek nga dégg ko da lay jës bu yóbbu la ci Yàlla. Déglu leen kàddu sëñ Abdoulaye Lahat, sëñ Abdou Khader, kàddu sëñ Fàllu, maanaam déglu leen kàddu yooyu rek ci rajo sëñ Fàllu muy wax, yow da ngay tiit. Mais soi-disant Mbàkke Mbàkke, ay ñoom Sultaan Mbàkke, Abu Amir Mbàkke, Prince Mbàkke, Abdou Khader Mbàkke, yooyu noonu, Al Muntaka yooyu, maanaam tur yu ndaw yi ñu créé ni di ci dóore yooyu, bu ñu waxee da ngay reetaan. Kàddu gi day mel ni kuy comédie, dafay ute kàddu yële. Li may wax nag, ku amul xam-xam, amoo seetlu, doo dugg ci la may wax ba xam la may wax. Léegi problème bi fi mu nekk mooy lan moo tax murit gi, taalibe yi nga xam ne bëgg neen Sëriñ Tuuba, ñemeetu ñoo jëflanteeg benn Mbàkke Mbàkke? Fan la problème bi nekk ak lan mooy problème bi? Neen ko vérifier, teg ci baaraam, faj ko. Lan moo tax taalibe yi bëgg Touba ba Touba gën a rëy, mais duñ dem ci benn sëriñ, amuñoo kenn rapport, julli ji ci jumaa ja, ziyaare rawdu bi, suñ amee lu ñuy joxe sotti ko ci kees gi, dem seen yoon? Lan moo tax ñooñu duñ jëflanteeg sëriñ si? Luy problème bi? Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi lañ nekkee Ndakaaroog ci àddina di ko def ci mbon, di ko wax ci ñaawteef, kan moo ko war a mën a faj? Xanaa amuñ kilifa? Kilifa yi lu ci seen cër? Ñoom dañuy toog rek ñuy yàq deri Sëñ Tuubaa comme noonu rek, fu ñu romb duul fa, day fa, dem seen yoon. Nañ ci wax faj ko, mu ngi yàq lu bari. Nañ ci wax, ñu ngi jël alal nit ñi te duñ fay. Danga leen di jaay seen kër, ñu avance la tuuti, toog ci, doo ci mën dara. Tribunal boo dem ñu gis juge bi, Mbàkke la sant, santoo Mbàkke, doo am dara. Danga leen di indil oto, jaay leen ko, ñu ne la waaw, mën naa changer matricule bi, def ci seen tur, dem seen yoon. Nga dem tribunal, ñu osé taxaw ak seen dara ne maa moom oto bi. Nit ñaa ngi koy dund. Ñaata oto ñoo nekk ci loxo Mbàkke Mbàkke, seen borom fayeekuñ? Di dugg sa kër di doxaan sa doom, nga foog ne sëdd Sëñ Tuubaa ñëw na, nga kontaan, ñu ëmbal ko, gëj gëj leen a gis, yaa leen di woo. Bés boo bëggee dem ci réseau yi, ñëw taxaw, ñu ne la da nga ñàkk sutura, da ngay am taalibe, sutura la sëñ bi. Sëriñ bu tekki sërëb taalibe ba def ca lam ca def, doonatul sëriñ, góor gu doon katub jigéen la. Wax ji neen ko wax mu leer, rafetalu ma ko de. Ku dem ba tekki malaanu jigéen, ubbi tànkam yi ba roof ci sa awra ba mu ëmb, sëriñ defu ko. Góor gu doon kattanteeg jigéen la ba doom am na, jël responsabilité am, point. Faaw ñu wax mbiri ni mu tëddee, ñu xam ko. Ayow sa maam mbaax leen ko bëggee ak Yàlla ak yonent, yow nga ñëw def bàkkaar, ñu ne neen rus sa bàkkaar bi ngir sa maam. Tooñ sa maam la loolu, tooñ sëñ Tuubaa la. Te sëñ Tuubaa nag dinaa leen wax dara de, billaahi wallaahi tallaahi, gor gu màndu la, gor gu màndu la, ku màndu la. Te mànduk sëñ Tuubaa nag mën nañ cee conférence un an ta du jeex. Màndu, màndu gi màndu woon ba buy woy yonantu sax woyu war a damm, day màndu ba defaraat ko. Looloy màndute. Maanaam man maa ngi xamee màndub sëñ Tuubaa ci bind yi mu doon bind di ko tagg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma ko yëree rek laa ne ak a màndu.
Wax day respecté xarul fi ko boroom xam-xam yi teg, mu respecté ko ba wëyi dammul. Dem leen ngeen gëstu ji 7 tonnes yi ñu wax le moom la Sëñ Tuubaa bind. Du ngeen ci gis grammaire bu yàqu, du ngeen ci gis benn bind bu damm. Kookoo màndu. Amul benn doomam bu mu jël sa àq, kookoo màndu. Amul jigéenam bu mu jël sa àq, kookoo màndu. Waa maam ji màndu ji mën nga ko am def seen yëfi imbécile ca xaj ñëw ñu naan neen rus Sëñ Tuubaa. Yéen a ngi koy tooñ de, yéen a ngi tooñ Sëriñ Tuubaa, yéen a ngi koy tooñ. Sequt ak yéen lu ngeen di defee lu ñaaw di ko askanale turam. Defut ko boromam, defut ko seen maam yi. Am na ci yéen ñu bari te yéen a ngi ci yoon wi di noos. Seen maam yi ay fenkat leen woon, ñoo fenaloon Sëñ Tuubaa bañ jàpp ko. Doom yi suturaal leen, bàyyi leen ci xeet wi ngeen ne ci. Ñi xam histoire xàmmee neen leen. Am na ci yéen ñoo xam ne bokku leen ci seen Mbàkke gi, c'est faux, ñu bàyyi leen ci. Waaye am na ci ñoo xam ne tam dañ leen askanale seen bàyyi, waaye seen bàyyi jurut leen nag, wallaay jurut leen. Dëgg la, takkoon na seen yaay, mais santu leen Mbàkke de, wallaay santu leen Mbàkke. Te loolu li koy waree mooy seen jëf. Jëf ji ngeen di jëf, ni mu ñàkkee fayda, ni mu ñàkkee solo, loolooy wane ne yéen ñii mérito wu leen pour doon Mbàkke Mbàkke. Seen yaay ñoo sëy si woon, ñii ñu indiwaale leen, ñii seen yaay takk nañ leen ñu tële, góor gi tële, ñu dem nekk ci leneen ba am doom. Su ko defee Mbàkke ngeen di sant rek, affiche la, mais dëgg-dëgg jikko Mbàkke Mbàkke sa newut ci yéen. Ku leen xool ne maanaam day xam carrément ne yéen mun leen a bokk ci Sëñ Tuubaa moom. Waaw, da ngeen bëri yéen doom yi ñu askanee Mbàkke Mbàkke, da ngeen bëri lu yàq lu ne yéen la nag. Yéen yàqkat yi, ku ci koo ci xool ba xool rek moom jógewut ci sëñ bi, wala yaayam du gor, jaam la woon. Wax ji neexul nag, waaye wallaay mooy dëgg. Doomi gor yu baax yi ñu takk leen ci Mbàkke gi indi leen, duñ jur doom yu bon ba sax ci bay yàq yoon wi de. Maanaam yàqkat yëpp boo leen xoolee seen baay dañ leen askanale ne fii leen bokk, bokkuñ ca, wala seen maam am na daal nu mu demee leneen li seen yaay du gor. Waaye Mbàkke Mbàkke bu bokk ci Mbàkke gi takk sa nawle, bu ngeen amee doom du def mbon ba mu war àdduna. Dina juum nag, dina def bàkkaar ndax nit la, waaye mbon goo xam ne saa su nekk yaa ngi yàqal yoon wi ak waa yoon wi, kooku du Mbàkke Mbàkke bu set.